Waa neen def pour ngeen ubbi bunte yi di këtën këtën fii, bu leen ko def, parce que problème bi mooy gendarmerie seen bopp dañu am problème pour def yenn. Ñun duñu nangu pour que lii xew Dakar xew fii. Bu fekkente ne da ngeen bëgg bokk ci liste bi ñii ñuy wër ëllëg, ubbi leen seen bunt, parce que da ngeen di taxaw fii, après gendarmerie ñëw ba liggéey, ñu jël quartier bi boole ko ci ñi nga xamante ne dañuy indi ay perturbation. Éviter leen loolu, jekkul dégg nga. Ok. Nga leen ci biir.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que taxawaay bi moo tax ñoom ñu ooma ma jóge kër ga toog naa nii jëfaat nii.
Xool xale yi, waaw.
Kon ci jàppa.
Waaw.
Doon la bàyyi fii de.
Waaw.
Dañ lay yóbbu.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf. Te Wakaam dañ war a calme ndax ñu xam ne yu jaraaf a ngi fi.
Mais c'est ça.
Yéen ñëpp a ngi fi. Jërëjëf, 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 Fada Biri.
Jërëjëf. Ku gars yi neen def, sama gars yi nu mu demee, nice. Ok gars yi, mbokk yi, comme dañoo jiiñ ne ñun ñoo réew ci Sénégal, wax ne ñun noonu mal civilisé ba ñu jàppanteeg Mbuur, n'est-ce pas? Ngoon nun dañ leen war a wan ne xam nga démb réew mi xaw na toj, waaye Wakaam waxuñu am déet. Loolu ñu def démb, nañ ko def tey, def ko suba, def ko bés bu mënta doon. Su ko defee après nun suñu bopp nu am pour génne suñuy affaire, wan leen ne nous sommes beaucoup plus civilisés que vous. Man noonu laa gis, am déet? Sama xalaat laa wax de. Waaye yàlla na leen Yàlla aar, waay dund leen ba doyal. Maa nga defaraat. Jaajëf waay.
Sëñ bi ñëwal gaa waaw.
Ah, amu leen.
Ah, kaay la.
Yéen xam leen.
Wax leen ko, boo paree nga tëj, dégg nga.
Kenn du ñu dem ba xam ne kenn tey du ñu tëj bu subaa kenn du ñu.